Bougane Gueye Dany lañ koy tëjee, Assane Mesere, xam naa moo di nañu may tuuti ci texte bi. Moom nag dafa daal mel ni ku présenté Sénégalais yi ñiy jël réew mi impôt la ñu nekkoon. Bi ñu ñëwee nag xëy na jàpp Sénégalais di leen noggatu, di leen kar, di leen addu kalpe, di nangu seeni alal. Maanaam daal ci façon fekk secteur privé yi nga leen di noggatu, di jël seen ay xaalis. Loolu yi daal la Bougane wax. Wax na ci yu baree bare nag, donte ni nee nañu le 16 day woote Grand Théâtre. Am na ñuy bind lool nag ci journal
Waaw, am na solo soxi bu Président Bougane le 16 nga ni day dem Grand Théâtre, am na ñu koy wax.
waaw.
Su ko neexee mën na koo def. Su neexee mu dem Grand Théâtre woo Sénégalais yi waxtaan ak ñoom wala feneen fu ko soob, ndax réew mi noonu la bindoo. Beneen bi nag, bu fekkee ni noonu la demee moom, ñooñ ñi ngi def lu ñaaw. Waaw, bu fekkee ñi ñu dénk gouvernement bi noonu la demee, topp secteur privé bi di leen arnaquer, di nangu seen xaalis, di ko yóbbu comme noonu ñuy xamante ni noonu ñu def agresseurs yi. Loolu bu fekkee def nañu ko, def nañ lu ñaaw. Xam naa après incha allah ginnaaw woote na dinañu leeral, danañ wax niñ ko defee ak nan lañ koy defee. Bu ko defee ñun ñëpp ñu mën koo xam ba xam ne ñii ñu jiite si lii lañ nekk. Loolu daal ñu ngi koy ñaan mu gën leen a dénoncer, mais si biir dénonciation beet mu indi ñu ay points. Xam nga laax bu ñu indilee points yi teg rek, bu boobaa ñun dañ si mën a ngoy si points yooyu, jafandu si bu baax a baax ba du ñu daanu.
Point lan?
Point yi nga xamante ni noonu nan lañ ñuy arnaqué, noonu la ñu nangoo sunu alal, noonu lañ ñuy jaayee doole. Ñu mën koo xam.
Ñuy Jaayee doole secteur privé yi.
Waaw, dama ne point yooyu ñu wax ñu ko pour ñu mën see bàyyi xel.
Waaw, mais loolu moo tax ma ñu ko ci taabal ci yow, su fekkee loolu mu wax yow gis nga ko, ndax gaa ñi dañuy wër di nangu alalu nit ñi ci secteur privé Waaw, xam nga boo ne su fekkee am na rek.
Non, xam nga man. Déedéet, moom dama ne moom bu woo ginnaaw mi ngi woote, nañ ko xaar mu woote, moom mu indil ñu point yi pour ñun ñu xam ko, ñun ñuy wax man koo leeralal askan wi wala ñu mën cee jafandu.
Wax na ko.
Nuñ koy defee ñoom?
Non, moom li mu wax rek laa la wax.
Moom loolu laa tontu nii di.
Ah, yow il faut nga xaar ko ba mu waxaat.
Waaw, dama ne ko lii mu ñu wax nii, maanaam nan la amee ñu xam ko pour mën a dal ci kaw gouvernement bi.
Ah waaw, maanaam mu saraa ko.
Waaw, mu leeral na nañu ñii kat ñëw nañ fi di jël xari jàmbur yi. Fatick bañ fa demee jël nañ fa ñetti xar.
Assane, bàyyil xar yi, ku la waxee xar.
Exemple bi dama koy wàcc.
Waaw, doo jël doo ko jël ci beneen anam. Maanaam ni audit bi, maanaam daaneel nañ benn waay, jël nañ ci moom lii. Bañ daaneel convoqué lee.
Non, Loolu koy waxut loolu de. Loolu koy
Wax nañ fay impôt li ñu wax li man maa koy fay kat fayuma ko.
Looloo taxut muy wax loolu du arnaque.
A ci ñëwal.
Loolu noonu du arnaque, du dara. Comme ça tey jii nit ko xam ne sàcc na alalu askan wi, ñuy woo ko mu ñëw ñu nangu ko. Loolu du arnaque.
Waaw, ñëwal
Koo xamante ni audit nañ ko jël alalam, loolu du arnaque. Xañ na dama ne moom li nga xamante ni loolu lay wax laa si loolu nga wax. Xam naa bu ñëwee dinañu indi argument yi, leeralal ñu ko point par point, bu ko defee ñun ñu mën cee jafandu.
D'accord.
Xam nga, pour mën a gën a wax ak askan wi, pour yee leen ci lii nga xam ne noonu la gouvernement bi doxee te du yoon. Waaw, loolu nag.
Yaa ngi koy xaar ci point yi daal.
Waaw, maa ngi ko ci xaar ci point yooyu tuuti. Te di ko siyaare nag bu baax a baax. Gis naa Baye Mbaye mii muy def nii di ko partagé ko statut, lu ñaaw la.
Lu muy def noonu?
Nañu bàyyi jàmb. Aminata Fall nga ma koy am waaye Baye Mbaye dama ko am waaye ñëpp ngi koy windeel te du yoon.
Lan ci?
Nañ balool rek, amul njariñ.
Lan ci? Lan?
Ñu bàyyi ko sareetu mbaam bi. Sareetu mbaam bi la toog. Ousmane Sonko mi ngi yor toog sëñ Muntaxa nekk si kaw, te moom moo njëkk a seeti sëñ Muntaxa fan yii rek dem na fa siyaare ji ko. Waaw, loolu dañ ko war a génne windeel ko Sénégal yëpp.
Bougane buñ Partagé ab photo wala ñu estati ko, loolu kay da ciy sant.
Déedéet, photo bi saboté la.
Lu ci nekk sax du moo fa yéeg.
Non, dañ koy saboté ndax ay reetaan lañ ci def te kenn waru koo saboté.
Non, mais loolu dara nekku ci.
Non, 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 ànduma ci.
Non, dara nekku ci.
Waaye léegi kay waaw, loolu dara nekku ci, dañuy wane ne moom jege na askan wi rek, wax nga dëgg de.
Dara lu ci ne.
Waaw, wax nga dëgg de, jege na askan wi daa wàcce boppam.
Modou, photo bi lan moo ci ne?
Waaw, wàcce boppam ba dem dafa wàcce boppam, waaw, lii wàcce boppam la, wax nga dëgg.
Lan moo ci ne? Ñu wane sëñ Ousmane Sonko mu sukk ci waa kanamu sëñ Muntaxa. Ñu wane Bougane mu ne ci saretu mbaam.
Waaw, dëgg
Lu ci ne? Lii kay day wane ni Bougane am moom yor nay 4x4 waaye wàcce na boppam ba mën a yëg ci saretu mbaam.
Dafa gaare 4x4 yi di yéeg si saretu mbaam yi doxe ay soxlaam.
Waaw.
Waaw, di leen di wax ni leen fii ngeen nekk fekk naa leen fa, wàcce naa niveau bi ba tolloog yéen. Pour ànd ak yéen xam ne li ngeen nekk baax na.
Loolu kay loo ci wax bàyyi, mais da nga koo tooñ rek.
Ah de, dama gis moo ko kon lu tax moom mu am ma ko di si dugal reetaan kay moom ma jaaxaloon.
Aywa alaaji, noo gisee Bougane génnati na encore, bi mooy cinquième sorteem su ma juumul, bi mu dalee fëgg ak léegi yor na martom di fëgg nag, xaw ma ndax li muy fëgg a ngi nor, xaw ma noru daal, waaye mi ngi fëgg. Tuddee na gars yi daal ay nit yuy noggatu secteur privé bi di jël seen alal. Waaw.
Waaw, sama
Te nee na loolu yi moo leen teree liggéey nag.
Sama nijaay de, bi ma amee permis di jàng dawal, dane ma bul génn ci génnub jàmbur. Waaw, loolu la ma digaloon, ne ma bul génn ci génnab jàmbur.
Waaw.
Parce que loolu mooy li nga xam ne moom la war a, moom la ñuy wax ni moom la bëgg a def ak war a génn ci génn jàmbur.
Génn jàmbur mooy?
Waaw, parce que bëgg a topp Ousmane Sonko, lu mu def nga def ko. Bëgg a nekk yow Ousmane Sonko numéro 2. Am réew, wax naa la fi, nettali naa la benn booy bu ne ma woon dafa bëgg a nekk Sanjoogu numéro 2, ma ne ko te ngaa créer sa propre identité. Def li nga xam ni moom ngay def. Mais parce que boo defut li ngay def, da ngay nuru nuru lu nit ki. Yow léegi yow doo kenn dootul xam te yaay kan. Te surtout yow bu fekkee ne da nga ne da ngay woote gëm sa bopp, waroo di toppandoo nit. Nga war a aw sa yoon. Mais boo seetee, Bougane mooy ki gën a fan Sonko ci Sénégal.
Bougane?
Waaw, fan sa club bu Ousmane Sonko la.
Moo ko jiite.
Fan sa clubam la. Moo ko jiite. Fi mu toll nii tey bu ma doon wax ne ki gën a fan Sonko moo ko gën a fan sax waa Pastef yi.
Ah bon?
Maanaam fan sa clubam la quoi. Waaw. Parce que waaj da koo jaaxal quoi. Moom la waaj ji jaaxal.
Lu tax?
Waaw, looloo ko jaaxal, xamut lu tax. Moo tax jéego yi muy teg sax bu calculer ne waaw, mais xoolal ay comportement am rek.
Waaw, yow lu tax nga wax loolu laa wax.
Fi mu toll day Sonko sonkolu. Nee na woon moom moo wax ne moom moo taxaw fi mu ne buñ nee ante bu ñu génnee Sonko maa ci topp. Moom pour nuroog Sonko.
Waaw.
Moom dafa bëgg ñu koy xoolee Sonko.
Am na de.
Bi ñu jàppee Sonko mu ne man ñu ngi may fexeel.
Waaw, am na fi mu ne nii kay mën a xëy tudd Sonko te tuddoo ko.
Alaaj bàyyi bàyyi loolu ah.
Am na loolu kay, am na.
Nee na man nee na yëg naa ñu ngi may fexeel.
Ñoom ñaar fi nekk de.
Ñu ngi fexeel Bougane.
Ñoom ñaar fi nekk fi mu toll nii moom.
Boobu ak léegi gis nga ñu def ko dara.
Fexeel nañ ko kat ba xeex ko parrainage.
Ki ko fexeel? Ku ko fexeel?
Mais parrainage?
Jàmbaar rek, jàmbaar moom.
Comprendre nga?
Waaw.
Ah, c'est que loolu mooy problème bi gën a rëy. Xam nga sànq da nga wax ne xam nga yow non seulement ñu ne la fayal, nga ne dañuy àddu kalpe nit ñi, dañuy nangu sama alal.
Waaw.
Xam nga loolu mooy erreur. Yow yaa àddu kalpe.
Askan wi.
Voilà.
Wala ngaa war a fay génne say preuve.
Yow yaa war a fay. Waaye amul preuve, génne woo dara. Naan ay waa impôt la ñu fal ñu ñëw di àddu kalpe nit ñi. Waaye impôt kañ ku leen fal bañ ñëwee dañuy lijjanti xaalis bi nga xamante ni bii war naa dugg ci gafaka nguur te dugg ci. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li am solo.
Si.
Donc man defe naa ni maanaam dafa li mu wax noonu mooy dafa amut lu mu leen waxal. Waaw, manque bu fekkee gis nga nag nit boo amut loo wax, xam nga lan mooy li ëpp solo? Mooy xam waxtu wi nga war a wax ak waxtu wi nga war a noppi. Mais bés boo jaawalee waxtu wi nga war a noppi nga di ci wax, non seulement say wax du safe, du def benn kii, parce que da ngaa war a noppi.
Si.
Parce que waxtu wi ñi muus ñëpp xam nañ ni du waxtu wax. Képp koo xam ne da nga bëgg a def carrière ci politique, xam nga waxtu wi waxtu lan la?
Waaw moom.
Liggéey ci suuf, di def li ngay def, di suivre, yaa ngi dégg, di doxal ndànk.
Ak suivre gars yi.
Waxtu yi waxtu woowu ba sort dana gën a bari.
Moom sorte mi daa jege sax.
Parce que da ngaa war a noppi. Sortie yi dana gën a bari. Waaw, parce que sortie yi du ay sorteem, ay sorti jàmbur ci lay sorti.
Maanaam Bougane far far lay def.
Maanaam bu Sonko ne ah waaw, non, xam nga sorti Sonko yi,
Ah, Sonko noonu lay def di. Sonko mooy ko Sonko day defi sorti di. Moo tax moom
Non non, moom dani maanaam temps bi timing bi moo baaxul.
xam nga sorti Sonko yi ak sorti moom sorteem dafa nekk maanaam amul temps quoi, moom maanaam amul calendrier, moom xamul kañ la war a génn. Moom xam nga lu muy lijjanti balaa muy kii day kañ la Sonko war a wax, kañ la président Diomaye war a wax.
Attan naa dem Touba semaine bi nag.
dem na ba ñëw.
Yaa ngi dégg, waaw,
Dem na ba ñëw.
waaw, wax nga dëgg, dana dem Touba.
Dem na ba ñëw.
Non, comme ni mën na delluwaat.
Dem na ba dem.
Ah, kon ñëwutoon delluwaat, mën naa delluwaat Touba. Yaa ngi dégg, maanaam façon bi moo kiiwut quoi. Li ma ci naqar yi mooy daal li mu jot a dese que publicité si néew dana ko jëndee essence wëree ko dëkk bi jeex.
Lim jot a dese ci.
Jigéen
Waaw, mais alaaj nag politique dafa ànd ak dem porte def porte à porte wàcc ci askan wi.
ah, portable pour la
Jege askan wi. Bougane bañ ko xamee ba léegi nag mi ngi wàcc ci askan wi de.
moom nu mu jegee askan ah, lu mu def lu mu demee ci dëkk wàcc askan bi pour la.
Wàcc ci askan wi. Non, Bougane bala ñoo xam mooy kan dëgg ñu bàyyi ko mu dem élection parce que bàyyee guñ ko.
Non, mais daa mënta dem, dañoo teg ay dëgg sërëx, dafa am ay baaraam.
Dañ koo bàyyiwul. Mais ku am ay parrainage ba mayee ba mayee wax na ko moom.
Non, ba may kan la may? Kan la may?
Mais moom wax na ko te nee na ki may jàll na.
Non, kan la? Nañu wax kañ kan la, comme que affaire yi romb na léegi, na wax ne diw la mayoon.
Non, loolu alaaj mun ko wax.
Non, may kenn. Du kenn.
Président Diomaye manqué la woon na de. Président Diomaye mi manqué la woon na bañ
Ah, moo ko may. Moo ko may.
Mën naa am de. Nuru.
Assane, Diomaye fu manqué de?
Waaw, demaan na rek la jiwaat Idrissa Seck demoon.
Non, loolu moom manque de sérieux moo amoon ci affaire
dafa demoon réglé ji.
Kan?
Moom demutoon réglé ji.
Kan?
Moom mi.
Non, moom Non, moom.
Saay. Waaw, moom mu jëm, moom mu dem, ñu ne ko manqué nga nangam, mu demaat ñëwaat, ñoo ko manqué rek, mu ne am pourtant maye naa.
Def naa 13
Daa maye yi baax taa jël yi bon. Xam nga yow koo xam yow maanaam sa parrainage sax xamoo yi baax ak yi bon. Yow yi baax nga maye ko, jël yi bon.
Non alaaj, ñoom seen clé yi nag ñoom ñoo doon sabote affaire yi.
Yow kooku dan la bëree diriger réew bi? Yow koo xam ne même parrainage bi nga jëlee ba tànn yi nga tànn ne ah man ne naa tànn naa yii mooy yi ma wóolu.
Waaw.
Yóbbu nga ko léegi, yeneen yi nga maye ndekete ñooy yu baaxee, yow yu bon yi nga maye nga jël. Assane.
Mi ngi mel ni bagage Assane yi Diouf Lambaye di wax rek, nee na Assane ay bagage am doo xam yooyu jël, mën nga faa bàyyi yu baax yi wala nga jël fekk yu bon yi nga jël.
Même bagage yaa nga wax de, wóor na Yàlla ah. C'est que am na loo xam
Mais alaaj nag non, mais nañ bàyyi xeex gi ñu koy xeex.
Ku ko xeex?
Ñu ngi koy xeex.
Kan moo koy xeex?
Di ko fexeel moo ko wax.
Ku ko fexeel? Kenn xeexu ko.
Te nag ndaanaan la de, wax na université yi mu jaar, fi mu jàngee, fi mu
Xam nga man.
Waaw.
Xam nga man.
Cheikh Bara wax naa amul bac.
Kan?
Cheikh Bara te Baye Mbaye moo tax Baye Mbaye Baye Mbaye moo tax Baye Mbaye war naa moytu boppam de.
Non, Bougane moom am na non, Bougane moom am na Waaw, mais Assane, yow lu la bàyyi Non, mais
Ah, moo nekkoon nag moo nekkoon ak Bougane bi. Moo nekkoon ak Bougane.
Waaw, mais Assane, yow Baye Mbaye deful émission chronique bul te yow.
Waaye dama ne waaye moom moo ànd ak Cheikh Bara te moo nekkoon ak Bougane.
Non, Bougane moom am na bac moom.
Ah, nee na amul bac, amul nang am.
Non, xam naa Cheikh Bara da koy tooñ rek.
Non, caaxaan Cheikh Bara waa
Non, Cheikh Bara da koy tooñ rek. Xam nga Cheikh Bara xaritu Bougane la.
Xaritu Bougane moom nee na xaritu Cheikh Bara, moom nee na xaritu Bougane la, waaye Baye Mbaye, Cheikh Bara, Baye Mbaye yi mu lay jox dara baaxu ci. Bagage yi mu koy jox baaxul de.
En tout cas daal, lu ëpp solo ci àddina sooy mooy daal saay daal.
Waaw.
Su ma doon moom, danaa xoolaat fi may teg sama tànk, xool nu may doxalee quoi. Parce que li muy doxee daal doxul. Waaw, doxul quoi. Waaw, parce que bu yaakaaree ni ñu naan ko Sonko Bougane la bëgg, bu defe na ni loolooy tax mu doon dara, na xam ni nit ñi yoonu mi mu jaar yoonu doon numéro 2 wu Ousmane Sonko numéro 2 la bëgg a doon. Waaw, te Ousmane Sonko numéro 2 nag.
Nañ ko seeti rek waxtaan ak moom.
Ah.
May nañ ko seeti waxtaan ak moom.
Koy seeti?
Xool ñu jox ko ci ministère yi.
Non, kenn ko seeti.
Bañ a kaa seeti.
Lu tax ñu koy seeti?
Seeti woon nañ ko de.
Maanaam nguur gee koy seeti.
Seeti ko pour Waaw, mais biñ koy seeti bokkutoon.
Ñëpp seeti woon
Xam nga dafa am benn période boo xam ne dafa am benn période boo xam ni pourtant même ci partem bi am na ñu bari ñoo xamante ne bii gisoon nañ dañoo war a ànd jekki comprendre.
Dañoo xam ne am na xam-xam.
Xam naa looloo tax sax ñemewutal jël décision pour choisir keneen ku mooy Jomaay. Moo tax mu ne na ku nekk tànnal boppam. Parce que ci biir partem am na ñoo xamante ni bii dañ ne woon parce que gisoon nañ yëf yi.
Da doon bañ affaire bi tas daal.
Waaw, mais moom moo gisu doon yëf yi.
D'accord.